Ci Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéline, képp koo xamante ni rek mi ngi bàyyeekoo ci suñu maam Adam, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar, di leen wormaal yéen ñëpp, di am mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool dellu siwaat fii ci Pikine. Dem nañ ba waa Pikine fi mu toll nii xàmmee nan ñu ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy def, di dem ci néew ji doole yi, di def ay collecte ci réseaux sociaux yi, di leen dajaleel ndimbal yi nga xamante ni jaami Yàlla yaa ngi leen koy jox, ñu di ko teg ci sama loxo. Ma dem ba tey jii liggéey bi yaatu, ma di ko yaatal ci ñi nga xamante ni ñooy équipe bi may àndal. Ma bëgg tey, xamuñu tey la, xamuñu suba la, xamuñu kañ la Pape Niang dina fi mës a jóge. Waaye ndax Pape Niang dafa fee war a jóge bàyyi noonu yóbbaale xam-xam bi, wala mu yóbbaale maanaam social, ñi muy àndal duñu mën a def li muy def. Loolu mooy tax léeg-léeg suñu amee cas, ma jël ko teg ko ci loxo bu sell, mu collecté lan ko jox, mu bari mu néew, mu daal di koy yéene yóbbu fi nga xamante ni moo ko tax a jóg. Cas bii nga xamante ni moom lay tourné tey, ñu ñëw ngir bett ko fii ñu nekk ci Pikine, sax yëgul ni ñëw nañ fii ngir jëndal ko lal. Ban kaa la? Mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ne bi muy dox tàkkusaan timis ci la am lu ko dugg. Nañu leen bàyyi ngeen seetaan ko ci kàddu yi nga xamante ni moo frappé sénégalais yi ba tax benn jëmm buggul sax mooy tudd turam. Wax dëgg Yàlla, yëkkati lu tolloog 1 million teg ko ci sama loxo ni ma: "Pap, li ma bëgg mooy soxna si nga taxawul ma ko ci wàllu dundinam, nga taxawul ma ko ci wàllu fajam, nga taxawul ma ko ci wàllu nekkinam ak dëkkuwaayam, te Yàlla rek tax." Ma jël liggéey boobu yépp nag jébbal ko ki nga xamante ni mooy Pam Mbay, ñu gën ko xam ci Papa Laay Mbay, dëkk foofu ca Parcelle. Bi ma jëlee liggéey bi teg ko ci loxoom, bonne volonté yi di ko yónnee, mu bari mu néew, wax dëgg Yàlla lu tolloog 35,000, mu yëkkati loolu lépp teg ko ci sama loxo ni ma: "Pap, yaa ma santoon liggéey, def naa li nga ma santoon." Balaa ñuy ñëw ci liggéey bu rafet bi Pam Abdoulaye Mbaye liggéey, nañu dem seetaan soxna si ak kaddu yi nga xamante ni moom moo frappé sénégalais yi. Ñu dem te ñëw. Le 27 septembre lañ la may.
Waaw.
Kan lañ la may?
Daouda Sala.
Kooku yow no foo ko xamee?
Wakaam.
Da nga kaa nopp de.
Waaw, moom waaw, moom moo ma gis bëggal ma boppam. Ñun ñëpp tonton laa leen di woowee, tonton, tonton. Tonton, tonton, waaw, tonton.
Tonton nga leen doon woowee.
Mu gis ma bëggal ma boppam tam ma bëgg ko, waaw. Man ñëw laa doon def, ñëw dama doon ñëw. Mu jàngal ñëw. Wax nijaayam, après mu bañ, mu bañ. Nijaayam bañ.
Yaay, looy jooy?
Ba sonn rek moo tax ma ñëw si sama rakk ji ak sama mag.
Dañoo gis ngay jooy, sa xol ci lan la dem?
Mais dama bëgg rek ñu faj ko, am lu ma ko fajee.
Ndax mën nga ñoo dellu si waatal ci moom laataa feebar bi di ko dal, nan la meloon ak yow?
Daf ma bëgg.
Tëj sama gémmiñ, tëj sama gémmiñ, mu ne rab moo ko jàpp.
Kii daal dunaam nar a yàqu. Dégg ngeen ay kàddoom, nee na da doon dox njolloor, daan dox timis. Li ko dal mi ngi ko duggee ci benn tool. Tey yàqal na ko àddunaam, bëggul sax jàkkaarloo caméra yi. Mu mel ni li nga xamante ni moo ko dugg dafay tax dafa bëgg muy daw nit ñi, bëggul a gis kenn. Yaa booy, nan la dundee ëmb bi bi mu ëmbee?
Sonn torop. Wallaahi, ak sama rakk ji ñooy jàppale, ñoo guddi bëccëg, moom moo ma jàppale, di daw fu nekk, mag sama mag bu góor, wallaahi.
Tey Tey gis nañ ni fii ngeen dëkk.
torop. Fii lañ nekk.
Amul lal, amul matelas, amul dara jigéen.
Yëpp rek wéer ci loxo sunu borom.
Lan ngay wax ñi lay seetaan?
Ñu koy dama ñëpp jàppale ñu ci kàttanu Yàlla. Waaw, kii mooy sama rakk.
Ndax moom nii muy waxee nii, laataa feebar bi di ko doon dal, ndax nii la daan waxee?
Déedéet.
Feebar bee ko
Day fo di ree di xakataay, lu ne mu def ko.
Feebar bi ñaata temps la def ci moom?
Yàgg na de, yàgg na torop. Ñu def rek di dem ak ñëw, lu ne ñu dem fa, fu ne xaalis.
Yaakaar ne rab moo ma dugg. Waaw, man tamit maa jaaxle, xaw ma may def. Dem dëkk bu nekk, dem naa fa pour faju. Waaw, dem naa fu nekk pour faju. Man maa tegoon ne rek rab moo ma dugg, moo tax ma def loolu, waaye man xaw ma lu bon, def ma ko. Waaw, man xaw ma dara, ma dara moo tax. Ndekete yoo xam naa suñu borom moo ma ko teg te xaw ma ko woon. Yàlla moo ma ko teg, xaw ma ko woon. Waaw, ma réer, ma réer ci àdduna, ma réer, ma réer.
Tey ndax mën nga ñoo wax nan nga doon dundee ak sa yaay? Lan mooy li nga doon, li nga yéene woon sa yaay?
Sama yaay ma ko yéene woon jàppale ko. Ba sama papa génne àdduna ba léegi si laa réer, xaw ma fu ma nekk.
Keneen ku mu doonoon dina metti, ndax nee na bi sama papa génnee àdduna ak léegi ci laa réer, xaw ma ci àdduna laa nekk, xaw ma alaaxira laa nekk. Boole kook mu yor xale bu ndaw, bébé bi tey jii lay am un mois bi mu juddoo ak léegi. Waaye tey Pape Abdoulaye def ci liggéey bu mucc ayib, jënd na meew bu doy, jënd na ay couches yu doy. Ñu ànd fii nag fas yéene jënd lal bi nga xamante ni ki nu ko jaay mi ngi ñu ko jaayee 350 000 francs. Jot nañu jël xale bi yóbbu ko ci benn marabout pour mu faj ko, ba tàmbali nañ li nga xam ne mooy traitement bi, ndax boo xoolee li ko dal à 100 %, da ngay xam ni du wàllum hôpital. Waaye kañ ko yóbbu def na ci liggéey bu am solo. Ci biir vidéo bi di ngeen xam kooku kan la. Ñu daal di woo Pape Abdoulaye Mbaye mu wax ñu taxawaayam ci liggéey bi, ni nga xamante ni noonu la ci def ba tey jii nii lii nga xam ni ñu ngi koy yóbbul soxna si moom tey lan la ko def.
Sant bu baax.
Baye Pape, lan ngay nuyoo ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV?
Waaw, ñu ngi nuyu waa ami internet bu association An Taxawu TV. Ñuy santaat Yàlla bu baax ci liggéey bi nga xam moom la ñu Pape Niang joxoon ak ci qualité bi.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo. Keroog bi ñu demee ci cas bi, tourné cas bi, lan moo la gën a frappé ci soxna si?
Waaw, li ma gën a frappé ci soxna si mooy soxna si, wax dëgg Yàlla, dafa doon ko am ngor, ndax ci biir wax bi moo ngi naan sama jëkkër jàppale na ma, taxawu na ma nu mu ko waree, malgré ni feebar bi nu mu ko duggee, waaye dese nag ngoram ak taxaw bi nga xam ni tamit yaayam taxaw na ko. Wax dëgg Yàlla, ñun rafetlu nañ ko. Moo tax ñu jël boole suñu yërmande ak suñu lépp rek ne kii nañ ko taxawu comme ni mu waree ba mu delloo ci waat sagoom. Loolu dong moo tax ñu sonn ci ne wax dëgg Yàlla.
Tey jii keroog bi nga xamante ni dem ngeen ca kër ga di pentiir néeg ya, mu mel ni ñoom ñàkk nañu lu ñu lekk ba tax ñuy lekk fonde. Ndax mën nga ñu dellu si waatal keroog nuñ ko dundee?
Wax dëgg Yàlla, mu doon loo xam ne nii ñun ñii sa daf ñoo jëlee kaw.
Ndax yaayam dafa doon koo xam ni dafa am ngor, ndax ñun jàppoon nañu sax moo ngi lekk nu mu waree, waaye ba ñu toogee ba ci yàgg daal gis ko ndeysaan mu génne benn bool boo xam dafa am fonde. Fonde bi sa doo xoolee see gis-gis da nga xam ni yàgg na fi. Ndeysaan mu tàngal ko, wax ñu benn kàddu boo xam ni wax dëgg Yàlla 2 fan a ngi nii sama lekk demeewul noonu. Mu doon lu ñu frappé lool, lu ñu fa yendu yëpp. Ba tax na man mi sax dama ne woon wax dëgg Yàlla lii man yéem na ma lool. Dëkkuwaay bi yéem na ma, waaye nag loolu bokk na ci loo xam ne moo ma gën a yéem. Moo tax wax dëgg Yàlla dañoo jël sunu lépp rek ne kii dinañ ko taxawu ba mu xaw a am tuuti stabilité. Kon wax dëgg Yàlla looloo tax.
Tey jii lal bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a jënd pour yóbbul ko ko tey, nga yaakaar ni bu nu eggee ñoom nan lañ ko nar a dundee?
Ah, wax dëgg Yàlla ñu ñuy sax ñoo ngi koy xalaat, waaye comme liggéey bi nga ñu jàngal rek, wax dëgg Yàlla xam nañ ni di ko gisee dina kontaan. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ñi sax ñoo ngi koy imaginer, ndax contentement lañ ci am. Tey mu doon première guddi bi nga xam ne ci fanaan, wax dëgg Yàlla dañ ciy kontaan nag, kontaan nañ ci bu baax. Nii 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 ñu engagé wu pour jël ko yóbbu ko, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy waajal, ndax foofu xam naa ne mère bi dina kontaan ak doomam.
Ndeysaan, mère bi dina kontaan moom ak doomam. Ñu ngi ànd ci terrain beeg yaa Adama Sène di woo ki nga xamante ni moom moo ñu jaay lal bi. Képp koo xamante ni bëgg nga lal bu rafet, parce que ñun buñ ñëwee di jënd, du ñu jënd n'importe quoi. Su ñuy jënd dañuy tànn loo xamante ni bu doon ñun ñoo koy jënd suñu bopp, dañuy tànnal suñu bopp li gën ci ñun. Moo tax biñ ñëwee Pikine yaatu na, tali bu mag yaatu na, waaye ñu tànn place bi nga xamante ni mooy place su mère Fanta Seck. Wax dëgg Yàlla di jaay lu rafet, di jàpp ci social bi, ndax lal buy jar 450 000 ba 500 000, mu jaay ñu ko di wàññi, di wàññi, di wàññi. Dem naa ñaari yoon ñëwaat, muy wàññi, di wàññi ba wàññi ko ba 350 000. Kon cof na sax moom ci li nga xamante ni moom la war a am. Xam na ni dañuy def social, dañuy dimbali néew ji doole yi, te tey dañoo bëgg pauvreté wàññeeku ci Sénégal, te Yàlla rek tax. Ñu daal di koy woo moom tamit mu yëkkati ay kàddu. Su ko defee ñu daal di koy jël xaalis bi jébbal ko ko, daal di jël lal bi yóbbul ko ki nga xamante ni moo ko tax a jóg. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay dolli siyaar bu baax.
Ndax mën nga ñoo fàttali tur bi?
Basirou Ndoye.
Basirou Ndoye, place bi nga nekk nu mu tudd?
Place su mère Fanta Seck.
Place su mère Fanta Seck, lan ak lan ngeen fii liggéey ngir ami internet yi nga xamante ni bëgg nañu ci li ngeen di liggéey, nan la ñu mën a def pour am ko? Lan ngeen di liggéey?
May liggéey ay lal, ay salon, chambre à coucher, luy xeetoog bant moom lu ko waay bëgg dama koy liggéey, ay porte ak lépp tout, incha Allah.
Tey lal bi nga xamante ni moom nga ñu jaay, bu fekkonte ni client normal moo ñëw di ko jënd, ñaata nga ko koy jaayee?
Lal bi bu fekkee client normal moo ñëw, dinaa ko jaay 450 000. Waaw, dinaa ko jaay, waaye yow comme da ngay yëngu si social, te wax dëgg Yàlla yow moom nit ñi dañ la war a gën a dooleel, gën la jàppale, ndax li ngay def nii defoo ko ngir sa poche, te amaana mënoon nga ko def ngir sa poche wala nga defee ko ngir neneen. Mais koroog rek bu ma la mujjee jaay rek, ndeysaan, da nga ne ma bas nañu compter xaalis bi nit ñi gis ko, ndax man soxla mooy kenn. Maa ngi dégg si interview bi nga naan sama kër sax bàyyi ma fa dépense. Wax jooju daf maa touché, moo tax ma ne yow heure boo ñëwatee ci man, xanaa li nga bëggul rek wala lu ma yorul loo xam ne soxla woo ko, mais lépp loo bëgg, même bu ma ko doon jaayee lu bari, ni naa ko wàññi ngir sa jëmm jooju, ndax kàddu googu nga wax daf maa frappé. Yor naa ñetti soxna te sama kër bàyyi ma fa dépense, te yor xaalis bu toll nii nit ñi jox la ko, amoo ci ngoru sax génn ci dara def sa kër. Kon yow moom ku la jàppalewu rek du gor, wallaay.
Ku la jàppalewul du gor mooy kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yu bas. Tey képp ku bëgg a ñëw fii, fan lay jaar, ak ku bëgg a woote, ban numéro lay jaar pour mën leen a jot?
Waaw, sama numéro bi, ku ma bëgg a jot ni nga ma wootee si 77 164 45 31, 77 164 45 31.
Ndax mën ngeen ñoo wax ndax da ngeen di liggéey chambre à coucher wala lal kese ngeen di liggéey ak coiffeuse?
Damay liggéey chambre à coucher. Boo soxlaa chambre à coucher dama lay jaay, ndax lépp dafay nekk sur place, dafay taxaw, nga soxla ko ma livrer la ko. Bu la neexee fu nga nekk ngay nekk, ma livrer la ko ba sa kër.
Ndax tey ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew gis liggéey bu rafet bi, gis lal bi, xam naa ni lal bi moom bu gaa yi seetaanee vidéo bi danañ ma woo, waaye woo leen Bas direct ngir ngeen jokkoo ak moom. Tey ndax di ngay faral di liggéeyal ñoo xamante ni dañuy def commande à distance, nga liggéeyal leen seen xol sedd, nga livrer leen ko, monter leen ko ba mu egg ci ñoom, ndax loolu da nga koy faral def?
Waaw, loolu dama koy faral def, Ndax damay am ay clients yoo xam ne dañ may woo ne ma: "Bas, lii laa soxla." Des fois sax dañuy juboo ci prix, nga ne ma: "Bas, dama yónnee la xaalis." May la: "Non, non." Bu ñu juboo 1 million, dama naan la jox ma 50 000, nga téye xaalis bi si des ba ma livrer la ko ba mu nekk sa kër, ma monter la, vernis la, defal la lépp ba nga pare, fayee ma sa biir néeg, ma ñibbisi.
Ay ca ku tëddati ci lalu ndëstan da laa neex. Basa ngi fi ak wax dëgg Yàlla Fanta Seck, place su mère Fanta Seck fii ci Pikine. Ma ni fii la baax baax yi nekk, lal bu génn beneen dugg, mu yor ay xale yu jàmbaare. Liggéey bi amuñu ci caaxaan, te buñ la liggéeyalee rek di nga xamante ni liggéeyal nañ la lu rafet. Ñu daal di ànd ak ànd taxawu ñu wéré di jébbal ko li nga xamante ni moom la moom ci li nga xamante ni moom lañ ñu jox ngir jëmm ji. Aca konteel li ñaata la?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100 000.
Aca.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200 000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Muy ñaata?
Muy 300 000 moo nekk nii.
Aca 10 000.
10.
20 000, 30 000, 40 000, 50 000.
50 000.
Loolu la ñu waxante woon.
Lii la ñu waxante woon.
Lan ngay ñaanal ki nga xamante ni moo ci fas yéene tëdd te yëgagu ko?
Waaw, Yàlla na ci tëdd ak jàmm, lépp lu mu ci mbébét suñu borom defal ko ci. Yàlla na, Yàlla na, Yàlla na ràpp ak jàmm ci kawam, Yàlla bu mu ci am gàllankoor ci barke.
Yàlla bu mu ci am gàllankoor. Matelas bi nga xamante ni moom lañ ciy teg bii yoon, jënduñu ko, sunu benn yaay bu nekk fële ca cité Cyprès, wax dëgg Yàlla, moo ko yëkkati woon jébbal ma ko ni ma: "Pap, defal ma ko fi Yàlla gërëm." Ma jël ko, xam ni yàgg-yàgg dinaa ko defal fi Yàlla gërëm. Nañu ànd ak yéen utali fële ca ñàgg. Xam naa ni tey kër googu dan du yomb tey, waaye xam naa ni ak Baye Wuri Ba dinañu nettali jaar-jaaru fajum malade bi foofu ca Mbuur. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal ki nga xamante ni moo taxaw woon malade bi le, dana am solo lool. An taxawu ñu wéri di TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.
Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën si garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki amee internet association An Taxawu Ñu Wéradi TV. Ñëw nañ tey fii ci ñàgg. Lan lañ fi def? Du ñun, mais yéen la, bonne volonté yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a doyloo suñu jëmm ji ba kaa bu ñu dugal, ngeen dajale seen ñaq mu bari mu néew, ngeen teg ko ci sama loxo ngir ñu defal leen ko fi Yàlla gërëm. Tey ñu ngi fii ci kaa bi nga xamante ni njort nañ ni jinne moo ko dugg, ba ñu jëloon ko yóbbu ko ci Karamba, ndax li ko dugg bi ñu xoolee xool natt nañ sëriñ si, waaye am nañ njort rek ci ni Karamba moo ci mën dara. Waaye bi ñu ko yóbboo ci Karamba nag, wax dëgg Yàlla, Karamba def na ci liggéey bu am solo. Di ko remercier bu baax. Su ko neexoon moom Karamba mu ne ci Coupe du monde bi laa jóge, nit ñi wax nañ ma lu nekk ak lu mënti xew. Xam-xam bi nga xamante ni moom la làq, muy xam-xamu faj ay jinne wala génne ay jinne wala génne ay nitu guddi, loolu moom suñu borom may na ko ci bu baax. Bi nu àggee, xam naa bàyyi wuri dinañu expliquer cas bi bi nga xamante ni egg na, nan la malade bi réagiré. Te li ci gën a yéeme mooy malade bi dafa doon daw nit ñi. Seetaan ngeen ko noonu ci première vidéo bi, daf ñu doon daw, nangul wax ak ñun, boo ko joxee micro mu sànni ko. Mais bi mu jugee ci Karamba, ci lendemain bi ci la malade bi xëy dem sangu, ñu commencé ko léttal boppam, te loolu yëpp musu ko nangu. Ginnaaw si loolu nag, di fël jëm ji nga xamante ni yëkkati na valeur u 1 million teg ko ci sama loxo, ma boole kook li ma nit ñi doon dajaleel jox ma ko. Wax dëgg Yàlla, ba ma ñëw jëndal ko ci li nga xamante ni moom moo di lal. Tëraay bu metti lañ ko fekkoon. Nañu àgg ci biir xool nan la fas yéene accueillir surprise bi. Yëgu ci dara moom ak yaayam. Nañu ànd ci biir, jële ko ci këru dëkkandoo yi, yóbbu ko ci néegam, xool nan la koy dundee. Amet, nga topp ma ci biir. Bul ma sori, bul ma sori, day dagg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, na nga def? Mbaa yaa ngi am jàmm? Naka tawféex yi? Ah, naka yaram bi? Yaa ngi tane? Bébé baa ngi jooy, lu tax nàmpaloo ko? Tey li ma bëggoon a xam rek mooy tey lan mooy li nga gënoon a bëgg ñu defal la ko? Loo bëgg tey ñu defal la ko?
Ma bëgg comme lan?
Comme lan? Waa léegi kaay nag xool rek, xaw ma ndax bëgg nga wala bëggoo. Kaay nga xool li ñu la defal. Jógal ñu dem. Jógal. Solal sa dàll yi, Penda. Ayo nene tuuti, ayo ay. Penda yow mi loo di jooyo, ayo ay. Nañ dem. Ayca. Naka fii mi ngi neex? Waa garaawul, fii mi ngi neex Kumba. Ah, nu mu tuddati sax? Penda. Aca Penda, bismillah. Aca meer. Aca ñëwoon demaale. Yow meer, yow ni nga ragalee. Ah, nañ dem. Maman, tey lan mooy li nga xamante ni moom nga doon xaar ci ñun?
Ah, moom kay. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Di leen sant yow mii. Sama rakk ji tamit.
Ndeysaan.
Ma di ko sant moom it.
Mais est-ce que xam nga tey su lan moo fi waral suñu teewaay tey ci kër gi?
Xaw ma ko kay.
Xamagoo ko?
Dama ko wax, man dama tiit sax. Wallaahi.
Xamoo ba léegi lu ñu fi tax a ñëw? Ah, doxal nga ñëw. Waaw waaw. Wasiyana abadan anna muhammadana muxtar fil xidami. Aja sigaat leen. Awu leen. Abada anna muhammadana muxtar fil.
Penda Diouf lay woyal.
Wasalliyana ya iya. Waaw waaw. Abadan anna muhammadana
muxtar fil xidami.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada ana muhammadana muxtar fil xidam.
Macha Allah, bismillah Penda. Lal bi yaay borom. Penda, dugal nga toog ci sa kaw lal. Dugal, yéegal ci sa kaw lal nga toog. Bismillahi rahmaani rahim.
Oh.
Lan moo la metti? Mbaa kontaan nga ci lal biñ la indil? Ah Penda, kontaan nga ba?
Ni ngeen def baax na torop, waaye boo deewee nga fi bàyyi, fi bàyyi de, nga fi bàyyi de, nga fi bàyyi de.
Ndeysaan, ndeysaan, bàyyi ko, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko, bàyyi ko mu toog ci biti ba dal. Bàyyi leen ko ba mu dal, bàyyi leen ko ba mu dal, bàyyi leen ko ba mu dal, bàyyi leen ko ndànk rek mu dal. Mën ngeen ko yóbbuwaat ba mu dal. Ibu, ginnaaw ni ñu ko gisandoo, ab jàngale juddu na tey fii ci ñàgg, ndax gis ngeen li nga xamante ni moom la ko bonne volonté yi defal, gis ngeen li ko ami internet yi defal, mu nekk lu rafet. Tey bu fekkonte ni koo xamante ni ànd na ak sagoom, lii ñu ko defal dana sant bay fecc. Waaye dégg ngeen ko ci biiri kàddoom, nee na li ngeen ma defal rafet na trop, waaye bu ñu deewee dañu ko fi bàyyi. Allahu akbar, allahu akbar. Gis ngeen, pour mu dugg ci néeg bi rek dañ ko woyal woyu Tidiane, bàkkal ko Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Nga dem ba gis Kumba di dukkat di wane ni moom ci wàllu googu la bokk. Waaye traitement ki nga xamante ni mooy Penda, traitement la boo xamante ni traitement bu dur la, ndax li nekk ci moom dafa yàgg ci moom. Maa ngi sant yaayam bu baax, di sant rakku yaayam ji nga xam ni, di sant Baye Wuri Ba mi nga xam ni keroog bi ma luyee oto, ñoom ñoo ko jëlee fii yóbbu ko ba fële ci Karamba. Biñ ko yóbboo ci Karamba, xam naa du ñàkk Baye Wuri dina ñëw andil ñu ay kàddu ci traitement bi nan la demee woon, ndax yomboon na foofu wala metti woon na. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu, ginnaaw ñu ngi toog ak yaayam ji nga xam ni wax dëgg Yàlla Penda mii doomam la, te tey mu gis ni Penda mii li ko dal metti na trop. Nekkoon na ci sëy, waaye tey bu la nattu dalee rek, wax dëgg Yàlla ay mbokki jëkkëram lu ëpp ci ñoom woo nañ ma téléphone di rafetlu jëf ji. Waaye ba léegi man Pape Niang, jëkkëram yëkkateegul téléphone am woo ma ni ma: "Pape, loolu ngeen di defal sama soxna day, maa ngi leen ciy sant, maa ngi leen ciy gërëm." Ba léegi déggaguñ ci benn yoon. Waaye ay mbokkam, mbokki jëkkëram, li ëpp ci ñoom woo nañ ma. Waaye ki nga xamante ni moom mooy yaayu Penda mi nga xamante ni jële nañ ko tey ci tëraayu suuf, jële nañ ko tey ci tëraay wu metti mook doomam, jële nañ ko tey ci néeg bu xat lool te tàng, jële nañ ko tey ci néeg boo xamante ni wax dëgg Yàlla ku fi duggoon démb duggaat fi tey di nga xam ni soppeeku am na fi bu baax. Kon ñoo ngi sant ak a gërëm mbooleem koo xamante ni teg na Penda mii loxo ba tax sunu borom xéwalee leen lii. Wax dëgg Yàlla, bërki démb bi fi góor Yàlla yi ñëwee di peinture néeg bi ba heure añ jot, nee nañ gis nañ sunu yaay mu génne benn boolu fonde di ko naan ngir lan woowelee ko ab biiram. Waaye tey mu mel ni ami internet yi jële nañ ko foofu, wàcceel nañ ko ñetti saaku ceeb parfumé bu nekk di jar 22 000 francs, wàcceel nañ ko ñeenti butéelu diwliñ jënde ko 30 000, wàcceel nañ ko saabu ngir mu fóot ay yéreem, wàcceel nañ ko suukar ngir bu jëndatee café mu suukaral ko doomam yi. Waaye yamuñu ci loolu, jënd nañ lal bii ñu toog, 70,000 laa ko jënde, 350 000. Waaye ndok ndok da cee dal bi ñuy ñëwee bay wàcce bagage yi, Coiffeuse bi ci la seetu bi toj. Ñu xam ni loolu moo gën. Suñ borom lu mu def rek mooy li gën. Lan moo tax Yàlla toj seetu bi? Est-ce que Penda mi toog ak li ko dal di jàkkaarloog seetu di gis boppam mënu koo yóbbu ci beneen dimension? Kon nag Yàlla lii mu def mooy li gën ci Penda. Wax dëgg Yàlla, yamuñu ci Penda ak yaayam rek, waaye bébé bi nga xamante ni moom moo fi juddu tamit, jëndal nañ ko lu toll ni 21 potu meew Noursi. Pot bu nekk ñu ngi ko jëndee 2800. Wax dëgg Yàlla, 2821, loolu xaalis la. Jëndal nañ ko tamit couche, cinq paquetu couche premier âge, jëndal ko cinq paquetu couche deuxième âge, jëndal ko cinq paquetu couche troisième âge. Lan moo tax ñu def ko? Kenn la te day màgg, te couche boo jëndee premier âge mën naa am sax balaa couche yi di jeex dootu ko jotati. Loolu moom moo tax. Waaye xale bii tëdd tey, yaayam ji tawat, balaa ñu fi dellusiwaat Yàlla na wér. Tàmbali nañ traitement yi te duñ ko bàyyi, tàmbali nañ faj ko te duñ ko bàyyi, te ki ñu ko yóbbu xam nañ ni mën na ci dara. Loolu nag Baye Wuri moom mooy ki koy wax. Yaay, ginnaaw tey yaa ngi tey toog ni tong ci sa kaw lal bi, lan nga yëg?
Koy dama seet, sama xol dafa sedd. Waaw, ba léegi bëgg naa ko. Bu may daw bu xaaju guddi, sama rakk jee danaan ma bu guddee jigéen du guddee, boo fortaatoo dara ñëw toog ñu bokk lu ñu am ñu bokk. Duma bàyyi ma jooy. Sama doom yi tamit ña ngay taxawaalu fu nekk mu dem fa. Bu may def dara mu ni ma bul def nii, defal nee. Waaw, ba fi sama yaay di fi sama ndey. Sama doom ju góor ñi démb la fi ñëw, da ko dégg gis ko ci télé bi, mu ne mu daal di ñëw ci fajar. Ma ne ko Njaga ñëw nga? Mu ne ma waaw. Namuma kenn, sama rakk ji laa namu, ndax ba ma ko gisee ci télé bi sama xol neexul. Nii mu changé nii baatam bi neexuma. Ma ne ko Yàlla nañ jël yépp teg ko ci sunu borom. Man mi samay lépp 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 seen bàpp Tijaan la woon, taalibe Cheikh, am fulla ci boppam, kenn du ko yeb. Même bu may dem fenn sax danaa ma bul dem, toogal. Sama reer, sama añ, même li may sol bu bees bu amee samay moroom ñëpp ma ne ma toog. Mu ne ma Nogay loo bëgg? Mu ne ko lu ma loo ma defal baax na. Dafa daan ma xottil ba dañ naan yow dangaa fuyal, ba sama yaay danga naan yow dangaa fuyal na koy.
Grand bi nga xamante ni ñu ngi ànd ak Kumba di ñëw, lan moo tax nga woyal ko woyu Tijaan?
Ndax damaa xam ne dafa bëgg way, moo tax ma woyal. Te sama papa taalibe Cheikh la woon, man mii taalibe Cheikh la. Damaa bëgg Serigne Babacar Sy, moo tax ma woyal ko. Tamit ba ma déggee feebaram bii, man mii sax damaa feebaroon, mais damaa forcé rek ñëw. Mais ba ma ko woowee tamit, woo ko, ma dégg baatam nu mu mel, ma xam ne kii am na lu ko dal. Ci laa ñëw fajar teel fi la ma fekk. Ñoom ñëpp wax naa leen ko, nee naa leen man bëgguma kenn ku dul sama rak ak sama yaay. Ñoom ñoo tax may sonn, ñoo tax may daw, ñoom kese ñoo tax may liggéey, waaw.
Ndax mën nga ñoo dellu si ci Kumba Penda laataa feebar bi di ko dal, nan la meloon ak yow, sa complicité sa diggante ak moom?
Moom dama ko bëggoon de, dama ko bëgg te Yàlla tax. Dafa am fu ma féete fu sori. Billaahi wallaahi, moo tax man lu muy def rek damay kii nii, wóor na Yàlla. Ama feebar bi di ko dal, lu ne lañ daan def. Man su ma woyee sax damay aw, lépp laa ko daan jàngal. Tey si rek lépp laa koy jàngal. Way sëñ Babacar yu bëri dama ko koy jàngal, dama koy wax.
Woyu sëñ Babacar yi ban la ci gënoon a bëgg moom ci xolam?
Amat masa yaw u bal darat zawa yawo, amat masa yaw u bal darat zawa yawo. Moom la gënoon bëgg, te sama papa tamit moom la gënoon bëgg di ko way. Sëriñ Babacar Sy moom rek lañ bëggoon, waaw. Wallaahi.
Metti na, metti na trop. Ñu ngi sant bu baax ki nga xamante ni mooy Doro Gueye. Doro Gueye, ñu ngi lay sant te di la gërëm ndax jëf ju màgg ji nga xamante ni jëf nga ko tey. Penda bu tëddee ci lal bu nooy, grâce à yow la.
Tey Penda bu tëddee ci lal bu nooy, moom ak yaayam, grâce à yow la. Te yamoo ci loolu, da nga ne ma dem leen topp leen ay traitement am, lu manqué woo leen ma, dama bëgg a taxawu Penda ba mu delluwaat ak sagoom. Tey njaboot gi toog nii di jooy, rakk bu tiimee rakkam, mag bu tiimee rakkam di jooy, mooy jaaxle na. Ndax Penda lii ko dal, bu doon xaalis a koy faj, dana jaay bakkanam bi ngir mu wér. Penda lii ko dal, su fekkoon te ni ngor a koy faj, kon dina jaay ngorom ngir rakkam wér. Yaay, dañuy dellu siwaat, ndax mën nga ñu wax Penda fan la toll ci yow?
Sori na. Lu metti, lu ma metti metti ko. Gis nga démb ba ñu àndee ci fii mu ko doon faj, nu mu doon def moo tax ma daw, ndax yërëm ko. Mënuma téye woon sama bopp, ma ko bëgg ci sama xol moo kii. Wër na Yàlla, ndax seen papa fa ñu jaar ak man, gëmewu ma woon. Wër na Yàlla.
Gëmewuma woon mooy kàddu yi nga xamante ni moom la sunu yaay wax. Waaye di gërëm bépp ami internet boo xamante ni teg na loxo Penda te Yàlla rek tax. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na Yàlla fëgg boppam, delloowaat ko ak sagoom, ndax ku bëgg Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la. Bi ñu koy naxtaan pour mu dugg ci néeg bi, daa bañ. Waaye biñ koy woyal woyu Tidiane, da ngaa gis muy commencé di dukkat, di yëngatu, di wane ni moom taalibe Cheikh la, te dafa fier ci doon taalibe Cheikh. Kon ñoo ngi jaajëfal képp koo xamante ni taalibe Cheikh nga. Wol ma bàyyi wuri mu daal di ñuy waxtaanal tuuti ci traitement bi fële ci Karamba, nan la demee.
Waaw, alhamdulilah rabil alamin la ñuy wax. Wax ni bi ñuy dem ni mu meloon ak bi ñu eggee ni mu mel ak bi ñuy ñibbisi wuute na. Man gëm naa ni bu toppee traitement yi, Karamba dina ko faj. Ndax bi ñuy dem rek, rakku yaayam bi bi ma laalee ne ma fa lañ jëm, dama gestu xool ko. Rakku yaayam bi ne ko hôpital lañ jëm, mu ne ñu un déedéet. Rakku yaay ji ne ko ah, hôpital lañ jëm, nga ne déedéet, kon fan lañ jëm? Mu ne ñu Mbuur, Mbuur.
Te kenn waxu ko ko.
Te kenn waxu ko ko. Man de waxuma ko ko, xaw ma nag bu ko ko yaayam waxul wala rakku yaayam ji. Ci lañ dem ba egg Mbuur. Li tax ma gëm ni Karamba mun na ko faj, Karamba bi mu duggee xool ko rek, ndaw si dafa yuuxu. Bi musique bi, seen tëgg yooyu bi ñu ko commencé teg, mu commencé jóg di manifester wu, di yuuxu.
Moom xale bu jigéen.
Moom xale bu jigéen bi. Muy yuuxu, ci laa ne rakku yaay ji, ci laa jël téléphone am filmer ko, ne ko jëlal ma séquence yi ngir nga mën ma koo ca.
Maaleykum salaam. Ñëwal Penda, exil nga ñëw toog. Kaay toog ci salal. Ñëwal toog ci salal.
Kaay toog ci salal.
Ah waaw, tournel caméra bi.
Dama toog ne.
Ah, ñëwal, ñëwal, ñëwal toog ci salal bi, yaa ko moom. Eh, photo la. Ñëwal toog salal.
Kaay toog ne.
Waaw, photo nan la ba pare.
Photo la, lii lampe la, lampe.
Eh, lii lampe la waaye Penda.
Dama toog ne ci lal. Lampe.
Waaw, kaay toog ci salal bi.
Wuy Njaga.
Kaay, maa ngi nii.
Toogal ci wetu Njaga.
Kaay, ñëwal, kaay. Waaw, toogal nii. Maa ngi nii, maa ngi nii. Toogal, yéegal, toog.
Maa ngi nii. Ah.
Aca na yéeg, waaw.
Wuy Pape, Pape xanaa Pape.
Aca moom dina téye xale bi.
Pape Niang sa xarit.
Ah.
Ate waxal ak moom, wax ko merci.
Penda, kontaan nga ba?
Jërëjëf.
Kontaan.
Yàlla fay de nga.
Tey mbaa di nga tëdd ci kaw lal bi?
Yàlla fay la. Yonent bi fay la.
Ayca, baax na, bàyyi leen ko mu toog. Ayca, bàyyi wuri eggaleel. Bàyyi ko, bàyyi ko mu toog. Garaawul. Ayca, demal.
Waaw, mu nekk lu yéeme, mu nekk lu doy waar. Bi ko Karamba xoolee, am na lu nekk ci moom nag. Karamba jaayante na ak loolu, waaye nee nañu kii li nekk ci moom dafa yàgg ci moom, faaw mu topp ay traitement am ba keroog Yàlla di ko defal jàmm. Te man gëm naa ne bu toppee traitement yi, Karamba dina ko faj. Karamba xaw mu lu mu mënul de, waaye képp ku ànd ak ay bagages, boo fa duggee di nga manifester wu ba ñëpp xam ne yow am na lu ne ci yow.
Waaw, loolu moom xam naa ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu nekk nag li nga xamante ne nii ñoom ay waajuram ñoo ko ci war a jàppale. Parce que xale la. Ba pare am doom. Kon war nañ ko jàppale ci traitement yi ba mu nekkaat moom ci boppam, mën a sàmm doomam ji, mën a dimbali doomam ji. Kon loolu ay waajuram ñoo ko ci mën a dimbali. Xam naa ne moom Karamba bés bu ko toppee, wallahi azim dina nekkaat. Bu toppee traitement yi rek dina wér péng bu neexee Yàlla sunu borom. Kon man damay ñaan ci ay waajuram yi nga xamante ne nii ñoo nekk ak moom di ko toppatoo, ñu gën a yokk seen jéego. Naam, ñu ngi koy toppatoo nag, ndax taxawaaluwul ci mbedd. Ku ko gis xam ne ñu ngi koy toppatoo, boo ñëwee da nga koy fekk mu set wecc. Waaw, loolu dañ leen si sant, di leen gërëm, di leen yokk wax ni traitement yi fu garab yi jeexee, woo leen ñu, ñu yóbbuwaat ko ci Karam, mu sangaat ko, joxaat ko ay garab. Gëm naa ne bu ko toppee fii ak 3 weer, 4 weer, wallahi azim dina nekk nekkam bu soobee Yàlla sunu borom. Waaw.
Jërëjëf Baye Wuri. Ñu daal di woo soxna si nga xamante ni moom tamit moo di rakk ci yaayam, ndax wax dëgg Yàlla moom moo demoon ànd ak moom fële ci Karamba. Wax dëgg Yàlla mu ñëw wax ñu faj bi nan la demee. Si nga xamante ni moom lañ toogal tey, sunu teewaay fii ci kër gi moo ko waral. Tey lépp loo xamante ni def nañ ko fi, amaana moom mi ñu jotali message bi ba ñu ñëw fekk si ki nga xamante ni moom moo di Penda mi, lépp luñ fi def tey sunu borom dina ko ci bindal tuyaaba, te képp ku mu tax alalam barkeel moom sunu borom dina ko ci bindal tuyaaba. Ginnaaw bi nga xamante ni jël ngeen ki nga xamante ni moom mooy Penda, ànd ak moom fële ci Karamba Mbuur, wax dëgg Yàlla ba ngeen eggee, lan nga ñu mën a wax ci traitement bi ba ni ngeen ñibbisee ci Penda?
Ah, di sant Yàlla rek, di jullit Seydina Mohamed. Waaw, di la gërëm yow tamit Pam Ñaat, fu ma toll di la gërëm, ndax lii yombul. Ñun lii buñ ko defee du question ñàkk, mais doole moo jotewul. Waaw, nit moom bu jaaxlee rek day uti wàllu fu mu ko mën a amee. Waaw, buñ nee interview ñi ngi koy wane, ñi ngi koy lii, doole moo yemul, ñàkk doole. Ndax buñ toogoon di xaar rek amaana lii duñ ko am, duñ ko am. Ndax la yóbbu Penda ci Karamba faj ko, ñun amuñu ko, yaayam ji amu ko, te jëkkëram it amu ko, jëkkëram amu ko. Moo tax ñu jóg wuti doole pour Yàlla dimbali ñu ci ba mu génn ci situation bi mu nekk. Wax dëgg Yàlla, bañ demee ci Karamba tamit am naa fa yaakaar, man mii am naa fa yaakaar, ndax man maa koy téye, maa koy toppatoo. Yaayam mii mënalu ko dara, mënalu ko dara, lépp man la, ci man la nekk. Traitement yi man maa koy topp.
Ndax Karamba bi mu yëgsee daf ko seetal ci ay petaaw, wala da ko seetal ci ndox, wala daf ko seetal, wala nan la def daal ba jokkalante ak moom?
Seetalu ko. Karamba dafa moom ci digg kër gi la ko fekk. Karamba avant muy dugg si moom commencé na di yuuxu, di yuuxu. Karamba nag ci la dugg si, moom ndox la yore, ndox sase ndox yi la lay tuur, wax li muy wax nga commencé di yëngu. Waaw, wax dëgg Yàlla nag bi mu ko defalee ba pare, man bi ñu ñibbisee si kër gi man gis naa ci tan, ndax boppam bi nanguwul woon kenn ku ko laal. Ba mu feebaree ba léegi boppam bi mbindeef du ko laal. Dafa demoon ba karaw gi baram ba wow koŋ. Démb laa ko raxas bopp bi ba mu set, ma peñe ko ba mu normal, ma diw ko. Te loolu masuñu ko woon a am. Bopp bi kenn du ko laal, boo koy laal muy yuuxu. Loolu nag ma sant ci Yàlla te xam ni dina dañ incha Allah.
Di jaajëfal Karamba, du benn dërëm boo xamante ni laaj nañu ko ci traitement xale bi, du 100 francs boo xam ni fay naa ko. Xanaa kalandoo bi ñu jël fay ko 35 000 aller retour, mu xaar leen ba ñu pare ñu dellu siwaat. Du ñaat dërëm boo xamante ni laa wax Karamba laaj na ma ko, te lu leer lañu waxante man ak moom ci téléphone. Bi ma ko woowee ni ko man dey cas bii nga xamante ni moom laa demoon tournée ji, am naa njort ci ni li ko dal yow mën nga ci dara. Ku dee yàgg sa bàmmeel. Karamba fayuma, man fayuma ko, xëyuma ngir moom, moom xëyul ngir man. Waaye wa ma shahidna illa bi ma alidna. Wax dëgg Yàlla li may wax ni lu ma leer la. Bi ma ko woowee téléphone mu ni ma su fekkente ne ki nga fi indi dafa am feebaru xel, kooku man mënuma koo faj.
Mais su fekkente ni dëmm moo ko dugg wala jinne, bu ñëwee ba ma xool ko, dinaa ci jéem lu ma mën ngir faj ko. Ma ni ko ñaata laa lay fay? Mu ni ma yéen waa ànd taxawu ñu wéradi amee loolu leen ma fay. Xam ma nag lu ñu ko defal ba tax amee luñ ko fay, waaye daal wax dëgg Yàlla, mbokk yi ñoom ñoo gis ni Karamba moom satisfaire na leen, parce que nee nañ Penda mi kenn daawul nangu ku laal boppam ba ci sangu sax, waaye mu mel ni ba mu fanaanee ba ca ëllëg sa sangu na. Ndax da ngeen a compter eggale traitement yi wala da ngeen ko compter arrêté?
Xalaatuñ ko arrêté, incha Allah. Man moom fu garab yi jeexee, man dinaa ko yóbbu mu dem ñëwaat bañ Yàlla def ñu gis tan.
Dinañ la ci accompagner, duñu bàyyi noonu. Waaye mu mel ni tey xiif dañ na ci kër gi, ragal naa togg fonde jeex na fi tey. Wax dëgg Yàlla, mi ngi nii kii parfumé, mi ngi nii 3 kilo 2 litre muy satartari dank mu ni piic saf sap ba tartari. Xam nga ni loolu taw féex la, xam nga ni loolu taw féex la. 3 kilo 2 litre muy satartari, nga dank mu ni piic saf sap ba tartari. Xam nga ni lii dootu fi gëj. Man heure añ fii laay añee, ma ñëw añ. Ah, Penda kontaan na waay. Ñu ngi sant bu baax a baax ki nga xamante ni moom lañ àndal, muy lal bu ñu jënd rek moo ñuy accompagner dem montel ñu ko. Wax dëgg Yàlla, di menuisier nekk foofu ca Pikine, moom ngeen di seetaan noonu ci vidéo bi. Ànd taxawu ñu wéré di TV yamut ci loolu, day yëkkati 20 000 teg ko ci loxo Penda, ne ko Penda, lii yaa ko moom, loolu la neex defal, bokkul ak say traitement dara. Ñun saa bu waree dem traitement danañu jël oto yóbbu ko ñu faj ko mu dellu siwaat ba keroog Yàlla di ko boolewaat ak sagoom. Ànd taxawu ñu wéré di jël 20 000 yi jébbal ko ki nga xamante ni moom moo di Penda. Ah waaw, sant bi dañuy ñëw après ci sant bi, bu ñuy terminer dañuy sant Penda. La ilaha illallah, xaalis neex na, xam naa ci dara. Bu ma ji amoon deux saaku damay dem France. Aja, kaay jël, kaay jël, am xaalis bi yaay borom dalalal am 10 du ko jël. Ah, Penda nee na jëlul, kaay jox ko yaayam. Voilà, yow yaa yor Penda, yow lañ koy jox. Acca, 2000, 4000, 6000, 8000, 10 000, 10 002, 10 004, 10 006, 8 000, 20 000. Tey lan mooy kàddu yi nga xamante ni yaay moom ngay ñaanal képp koo xamante ni jël na ñaqam daal di koy def ci lii ngir jële Penda ci tëraay suuf yóbbu ko ci kaw, jële ko ci tëraay bu metti yóbbu ko ci kaw, waaye jële ko ci xiif yóbbu ko ci jox ko mu lekk, jële ko ci jox doomam meew boutique. Lii moom xam naa ni moom bébé bi moom bu ko naanee moom bu subaa buñ dajee dinañ bëre man ak moom. Loolu yaakaar naa ko. Acca yaay, lan mooy kàddu yi ngay wax ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi def lii lépp te Yàlla tax?
Ah, moom kay damay santaat rek Yàlla. Ñoom Yàlla la ñuy liggéeyal. Damay santaat Yàlla bu baax. Fi ma jaar yëpp moo ko waxee.
Asalaamaaleykum ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, ñoo ngi amaat contentement bu baax, di santaat Yàlla bu baax tamit ci lii ñu defal soxna Penda mi, ndax wax dëgg Yàlla mu doon soxna soo xam ni ku am ngor la, ku am taalibe la tamit. Wax dëgg Yàlla, di santaat yaayam ji, am nañu contentement bu baax ci liñ ko fekkee mu taxaw doomam ak grand frère am bi. Waaye ñuy santaat ñi nga xam ñoo jël seen xéewal gi pour teralee ko soxna Penda. Wax dëgg Yàlla, ñun tey dañoo am contentement, surtout ba ñu ñëwee tey ak ni ñu teeroo soxna Penda ba muy ñëw di gis surprise am bi. Wax dëgg Yàlla, loolu man da doon loo xam ni lu ma frappé la. Man damay sant ki nga xam mooy Baye Pape Niang, Ndax wax dëgg Yàlla daf ma won yoon bi, ñemeloo ma, ndax wax dëgg Yàlla commencement bi xawoon naa am ay ci tuuti, waaye wan na ma yoon bi, gën ma ñemeloo. May sant waa association bi yëpp, ndax ñëpp dalal nañ ma. Di sant ñi nga xam ñoo joxe seen xaalis, ndax wax dëgg Yàlla collecte bi yombul woon, waaye gën nañ ma ko yombalal ba nga xam ne nii dara mettiwul ci man. Kon ñoo ngi santaat ñëpp ñi nga xam jël nañ seen xéewal def ko ci. Di leen ñaanal suñu borom fulal leen ko. Lépp lu ñu mën ren, Yàlla nañ ko mën déwén, ndax lii yombut, wax dëgg Yàlla yombut. Man nag dama cee am jàngat boo xam ni wax dëgg Yàlla daf ma frappé, ndax Penda toog kàddu yi mu wax, wax dëgg Yàlla man mi daf ma daaneel ne lii nga xam ne ñu koy defar neex na lool, waaye ñun ñëpp dañuy dem bàyyi ko. Loolu ku mu jàngalool xamatuma lan moo lay jàngal, ndax li mu wax kenn xamul, ñun jàpp ni woon ni loolu nekk ci moom ndax li ko dal, waaye gis nañ ni ñun ñii wax dëgg Yàlla jàngal nañu loo xam ne ni dafa doy war lool, te dañuy gën a amaat yaakaar rek ci ki nga xam ne moo ko doon traité muy Karamba. Ñuy am ci moom yaakaar ni xëy na li ci des dina ko eggali ba mu delloowaat ak sagoom, ndax Penda bi ñu ñëwoon première fois di ko tournel ak ni ñu ñëwee tey fekkee ko, ñun xam nañ am na changement bu rëy a rëy, xam nañ ko bu baax a baax. Kon ñuy wax rek comme ni ko Baye Wuri waxee, ay waajuram nañ ko ci jàppale. Li nga xam mooy traitement bi li ci des, ñoom ñu jàppale ko ba mu eggale ko, ba mu mën a delluwaat ak sagoom, delluwaat ci sa yem comme ni mu ko bëggee. Ndax doo waxee dafa ci première kàddoom dafa ne man sama borom kër wax dëgg Yàlla taxawu na ma. Kon loolu rek lay doon lañ amoon ci ay kàddu. Kon di wàcce foofu vidéo bi, di waxaat santaat nañ ñëpp ñi nga xam jël nañ seen koppar indi ko ñu jàppale soxna Penda bi. Jërë ngeen jëf.